Très chers internautes de Zarak Vision, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Golf, seet si ko xamante ni kenn door ko présenté, ndax kenn la ci Sa Thiès, nekk bras droit am, yàgg ànd ak moom préparé bis bu nekk, muy Siny. Bu ñu nee Siny rek xel dem ci Sa Thiès. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ju ñu jógee, mu doon bis bu rëy, bis boo xamante ni coow lu bëri woon nañ tamit ci côté yëpp. Siny, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Dame, maa ngi lay ziar, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu jaamu Yàlla yëpp. Waaw, di ñaanal Sénégal jàmm, di ko ñaanal nag si waay dawle Yàlla yërëm leen te yeexe ñu, di ko ñaanal nag ni caabi féete ginnaaw, suñu borom suturaal leen bañ génn, di ñaanal ñu tër si lal hôpitaux yi, suñu borom yëkkati leen, fëggaat seen bopp bañ dellu seen njaboot si barke yonent bi. Yonent bi mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def si barke Seydina Muhammad.
Alors comme ni nga ko waxee rek, bu la tuddee rek, bu nee Siny xel yi dem ci Sa Thiès, sa ànd ak mbër fan la doore?
Waaw, Saale si du ànd moom, ànd bu yàgg la, ànd depuis presque xale boo ko doon nekk noonu écurie Balla Gaye, xale ah jàng doo jëlandoo tànk dóorandoo tànk. Waaw, Yàlla nag boole ñu ñuy ànd ànd boo xam ne nag mun na ne àndu dëgg la, ndax moo tax mu yàgg, ndax ànd moom mu defee ay at rek ànd bi dëgg la. Waaw, te ànd bi nag def na ay ati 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 ati, kon ànd boobu dëgg la. Loolu rek moo ñu boole, mu nekk nit ku gore nag, nit ku neex ànd tamit ah, ndax Sénégal moom ñëpp xam nañ ni benn way bu ñuy wax naan kenn moomul kenn, kenn yaakaarul kenn. Waaw, ku la ji ngor rek ngay moon mu neex a nekkal, te moom moo ñu ji loolu, war nañu bëgg naa ànd ak yéen, ñu ne ñu war na ko bëgg nañoo ànd ak moom. Voilà, Yàlla dogal na ñuy ànd ànd boo xam ne ñaawul benn yoon. Voilà, ku ko gis la koy rafetlu. Waaw, mu jaral ñu lépp nag, ñu ne moom it mu jaral ñu lépp. Waaw, ñun ni ñu koy sonnalee noonu la ñuy sonnalee ñun. Waaw, noonu ñun luñ bëgg wax ko, luñ war a def wax ko, lu mu ci mën mu def ko si, lu ñu war a xar tànk tubéy mu xar ci tànk tubéyam. Voilà, noonu rek la demee nag.
Dëgg la, mais comme ni ma ko waxee rek, ngeen jóge ci combat am te ni coow li bëri woon na ci côté yëpp, coow li noo ko jàngate?
Waaw, coow li coow làmb la rek. Bu dee commencement bi coow làmb la, ndax li tax coow làmb la, waa ji dama ne ko bëri woo mosoo bëri nga ak champion mu ne, waaye mosoo bëri bis bu toll nii, mosul bëri bis bu toll nii.
Loolu nga teg ko fan?
Waaw, mosul bëri bis bu mel nii, xale làmb xale la doon bëri de. Voilà, di naan làmb jàng maanaam bis bi da kaa dépassé nag. Waaw, ndax bis bu la dépassé mooy waral par yi même bu la nit ñi jéppi loolu dañuy dem lañ lay jéppi, te nit ñi dañ kaa commencé jéppi si ay jëfam, nit ñi commencé koy jéppi si ay waxam, nit ñi commencé koy jéppi si ay yenn détaillam yu bari. Nga fi làmb ñu ne am na fi loo fi bëre lu mu neex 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 neex, bu subaa sa morom dàq sa morom, sa grand frère bëre na ko fi, wala sa papa bëre woon na ko fi, wala sa nijaay bëre woon, wala sa raq bii di ñëw si kanam la ko fi bëree. Kon nañ leen si boole tuuti yar quoi, ak lu mun a doon rek, ndax làmb ji yar moo koy doxal. Waaw, loolu kese la.
Mais nee nga combat bi da ko dépassé woon, ci lan nga sukkandiku ban da ko dépassé woon?
Waaw, dafa musul bëre mbër mu mel ni Sa Thiès, ndax lay bëre Sa Thiès sax xamul Sa Thiès, muy yab ko ba ci biir muy doo xam ne danga man damaa laal laalaake foofu nag, c'est trop tard.
Ci biir nan la xamee dafa laal laal?
Waaw, xam nga booy bëre man tey jii su may wër lu ma xamul mun naa daw ruux bu ne mu dugg fa, waaye su ma demee ba tëll dayeg li ma dayal, ma xam ne lii ma dayal man damaa rey, damay jéem a xool na laay jéem a làqatoo wala na laay jéem a delloo ginnaaw. Maanaam moo waral yëfi dof yi ñu doon def si biir géew gi, di xëppaale ay suuf, yor làmmañ bi ñaaw, di saagawaate, di sulli ay wax yi ñaaw, di sosal ay doomu aadama.
Da nga jàpp ci biir géew bi mbër rek dafa ruux, loolu nga jàpp?
Waaw, ruux weesuwul. Xam nga man tey ñun dañuy dugg si biir géew, am na yoo xam ne dara yoo xam ne mu nga nawet da ngay dëgg saa nañu naa mën a la, ndax loolu moo ko war. Ndax ñun lu ñu mën a neex neex neex, lu mën a def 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 def, lu ñu àndal, lu victoire bi neex neex neex, moom mooy bëree, moom mooy métier, moom lañuy fay. Kon moom buñ doy bërët daa ne bëgguma tooñ, defal nii. Maam yow boo àndee sa booy ngeen nekk ci biir làmb ji, mu xëppaate suuf, xëpp suuf bi mu xëpp suuf, mun naa yàq làmb ji. Donc bu duggoon ci bët waa ji mun naa yàq làmb ji. Waa ji dóor loxo Balla Gaye bi, coach bi an kooku sax man du ma ko tuddee coach ndax du référence.
Ndax xam nga may coach da ngay xool si moom ay référence, da ngay xool si moom ay jikko. Man daje ba may coach damay xool si yow mii kii kat benn première dafa yaru, ñaar dafa set, dafa civilisé, nitu Yàlla la, est nit ku am xel la, nit kuy xalaat la. Kooku dama koy jéem a roy, mu jéem a am lu mu yokk si man. Waaye kooku tey jii loolu mu def noonu, kooku kenn du ko tuddee coach, ndax kenn du ko roy si yooyu muy def. Loolu xale yee ko waroon def, moom mu leen koy tere, moom mu dem di ko defee. Ndax lan bi mu defee nii tànk la dóor, tànk xajul si loxo, mënoon naa dama baaraam Balla Gaye, n'est-ce pas? Mënoon na ko dóor Balla Gaye ba amul woon, bu nekkul woon nit, amul woon, amul maîtrise, mun naa daw attaqué ko, dóor ko gauche droite mu wàcc. Ñeneen ñi ñoo daw song ko, làmb ji tas. Kon mais kon coach du def loolu. Nga defar sa kii jël suuf xëpp ko mbër mi, mbër mi daw song ko, yow kale woo ki nga àndal, nga daw kale mbër mi. Bi mu kale mbër bi noonu xam nañ ni mu demee de, da doon ceeñ laa bëggoon saa dóor ko, maanaam bu ma ko dóor ko, barki sëñ Baam bu ko saa laaloon lay tëdd du bëre. Loolu la bëggoon. Far nag Yàlla suturaal ñu, may ñu xel. Xëy na saa tamit ñoom àndal ko mel ay ñoom pam xam ay andaw ñooñu fu mu toll lañuy nekk si nopp bi di wax ay Moussa.
Mais su ma la déggee dafa mel ni yéen da leen leeroon ni keroog bis bi yéen a ko moom.
Waaw, xam nga xale boo ànd ak moom mu entraîné, bu ma ko xoolee xam ne kii pare naan ndax ñun xam nañ li saa doon daj. Koy yow 4 heures du matin bala ngaa duggaat sa kër 15 heures, xoola temps boobu, kooku la ngay xam ne pare na si lépp. Moom nag nee na moo ñu ëpp doole, moo ñu ëpp gàllaaj, moo ñu dàq bëree. Bi mu ñëwee ñun war nañu ko ñoo la ëpp doole, ndax ñoo ko song, ñoo ko attaqué. War nañu ko ñoo ko dàq bëree, ndax gars yi liñ doon am di ko rëcc. Ndax Moussa Dina benn interview bi ñu ne ko saa ne ko li gars yi ne ko li Moussa Ndoye am si Sa Thiès, mu ne su ma ko amee ay mboqam fori ko. Moussa Ndoye benn tànk la amoon, te góorgóorlu na ba rëcc wëndeelu sax wër ndomba sax ñu wër ko ndomba mu déclenché surux. Moom ñaari tànk la am pëtëx, moom ñaari tànk la am pëtëx. Isa gàllaaj nag Yàllaa ko moom, ndax ñi ngay ñaanloo suñu borom lay ñaan. Kon ñun amuñu gàllaaj, am nañu Yàlla, am nañu tamit ñu ànd ak Yàlla.
Non, combat moom mystiquement moom da ngeen def keroog yëfu jinne moom.
Waaw, non la ñoo ànd ñun, gis nga gàllaaj kenn moom ko, suñu borom ko moom. En tout cas Yàlla boole nañu nag ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di taalal loxo, di leen ñaan, ñoom ñuy ñaan suñu borom Yàlla di dogal xëy na.
Mais li jaaxal Sénégal yëpp mooy comme yéen ñi ànd ak Salif, den ko joxoon ay tegtal yu leer ni ko site bi ci 4 appuis lay amee. Mar li posé question mooy pourquoi bi 4 appuis amee moom jëmul eggale action.
Non, xam nga làmb moom ngor la rek. Boo ko sa waay fàqee mu jël tànk saa lekk ñaari tànk yi ba mu jeex di jéem a dajale, saa yéeg ko mu xëccu fàq mu wuyu si, mu daw di def rotation, saa bàyyi ko ba mu daw rotation, saa pëtëxal ko daal di koy yéeg mu def quatre appuis. Mais jaratul may def leneen, jël laa bëggoon jël laa. Ronaldo dañ ne ko ban bii moo dàq si bii, mu ne bii bu laal caaxi. Saa jël la doon ut, gis na ne def na quatre appuis. Ndax xam nga quatre appuis bu doon ay catu loxo sax, xam nga quatre appuis bu doon catu loxo, xam nga par exemple nga gis quatre appuis boo xam ne damay sukk sama loxo bi ni may jóg sax sama loxo bi rëcc laal loxo bee, bu baax sax gars yi mën nañuy xel ñaaw. Ay quatre appuis boo xam ne ay conc ko teg ba yow sa kanam gi di waaj lekk suuf si. Mais tey jii dama xam ne man loolu noonu mu def noonu bu defoon Sa Thiès moo ko def, barke yonent bi Sa Thiès la koy lay woo CNG woo journal yi ñëw mu ne leen man maa daanu jox ko drapeau bi.
Parce que ñu bëri dañ jàpp ne psychologiquement est-ce que Sa Thiès waa këram gëmloo wuñ ko ni woon jël bi ci 4 appuis lay yem, mu jàpp ne làmb jeex na foofu.
Comme loolu ko fenn jël la Sa Thiès moom nu la lay daanee, Sa Thiès nu la lay daanee, fàq na ko wëndeelu ko mu def quatre appuis, xam na ne daanu na mu jóg séegi arbitre na ko bëreel. Ngàcce gaa laa ma na dama koy félicité, xam nga dama koy félicité, maanaam tey jii am na ngoro bi nga arbitre ne bëreel mu bëriwaat. Da bu doon kii mën na ne bëréew ma. Daan naa ko.
Mais ni mu ñëwaatee nag ñu bëri ci loolu lañ d'accord ba nee nañ dafa ñëwaat ba asalo combat
Mais CNG boo ñëwaatul mu di qualifié la.
non bi mu ñëwaatee ñëwaat bi c'est normal, mais ni mu bëree bi mu ñëwaatee.
Dafa ñëw bëre si wala ni man daan naa ko li si des après ma xam naa fi ma yoon may. Làmb ji Sa Thiès sonnatu si, dafa ñëw gëdd ko te boobu sax xaw na ko faa gëdd ko mu gëdd doon pour foog moom pour daanu dem yoonam sax xaw na ko see ñamal waaye tuur mu dee si. Doon na ko fa ay gauche droite yoo xam ne saa boo xoolee waa ji kaawoon na, kaawoon na wala kaawul.
Am dégg nañ ko mu ni kaawul de.
Waaw, mais gémmiñ gi naaj doo ñaaw xala Waaw, moom dana ko seeti bëgg mu ne la maa gaaw.
Alors recours bi coow li bëri na ci, fan la toll?
Waaw, recours bi xam nga ñun moom duñ ne duñ yoxe loxo, duñ yoxe loxo bopp loo ci làmmañ. Yàlla fa dogal sax dafa am ay kilifa. Ku si mel ni Papa Balla Gaye, Papa Mala Sakho sax laa, Papa Balla Gaye ak ñoom Andaw, ñoom Pape Mama, ñoom Moussa Fall, ñoom dafa am si kuñ ko dénkoon muy loxo baabu. Kooku nag moom la ñuy bàyyil ama ku nekk ak sa liggéey. Sadio entraîné ji mooy liggéeyam. Baabu liggéeyam maanaam mooy li mbër mi bëgg, problème bi mbër yi am moom mu def ko. Loolu la baabu, loolu nag si baabu la des, baabu moo si nekk. Mi ngi si, waaye ñun xam nga moom xalaat luñu sax ne CNG dina am xel ñaar si loolu. Ndax gën nañ jël yi ko fi gën a kii CNG yokk victoire. Ko loolu ñu xalaatuñ ko te rawatina boo xoolee CNG bu ñu yokkul victoire àdduna yox nañu victoire. Te boo xoolee Sénégal amul ko estadewul jël bi, amul ko ñu wowul nañ félicitation. Maanaam ñoom kay ñoo war a gore rek bañ a topp seen mbaam xuux boobu.
Daa rafetalal kàddu gi.
Non, maa man mënu ma ko rafetal, moom moo ko rafetal. Ndax ba moo toog devant public na mbaam xuux mooy Njaay, xaw ma nu mu tuddati sax, Ngor si Njaay. Ah mais moom moo ko wax de, man waxuma ko, moom moo ne bu Sadio daanee man lekk mbaamu xuux, man lekk fa xaj teg ci mbaamu xuux. Ñun waxuñu ko de, moom moo jóg ba mu nekk mu waxoo. Yaakaar naa ne ba mu koy wax dafa jàpp dafa xamul ni suñu borom rek mooy maye. Fii kenn mayewul, suñu borom moo maye. Ki mën ak ki mënul suñu borom a ko xam. Ñaani jàppanteegul kenn xamul koy daan, Yàlla rek ko xam. Kon xaale lu ma ko doon xaar ci benn affaire mu nekk magum làmb. Magum làmb xam mooy lan? Mooy uuf ñëpp, jël ñëpp def leen seeni doom. Mais xool ay ñoom père Boy Bambara ñu fi nekkee, ay ñoom père Falaye, ah ay est-ce que Kati Diop mosu nga ko dégg muy wax si yenn yi détails yi, ah ay ñooñu noonu xam ne ñooñu amul lu ñu deful ci làmb, li ñu def ci làmb waa ji defu ko. Te ñooñu du fekk ñu bu ne indi dee seen mbër mun nañ laa nax nag si bataille psychologique ba jéem laa nax, waaye bu weesoo loolu doom lañ lay def. Xoolal Tafa Gueye bu dugalee si làmb, xoolal père Boy Kéré, ah ay ñoom Zallo, ay ñoom Baboy, ah ba si ndeysaan ay kii nekk Pape Diop Basson. Mais bu dee làmb maanaam da nga leen xool xam ne ñi ay ancien leader rek dafa am lu ñuy daal bu ñu deful drap bu baax, ñu ngi def simis bu baax wala ñu def yére bu baax, waaw personnel tamit da gaar oto bu baax wala bu ñu gaar oto bu baax sax ñu wàcc taxi bu rafet ñëw dugg, xale yi gis leen nuyu leen, papa waa yaa jaam yaa ngi góorgóorlu góorgóorlu man la diw, yow waa góorgóorlu sa làmb nangam sangam. Buñ la waxee lu la buñ la waxee dara sax si plateau yow loolu boo demee conseil nga koy def ndax la nga xam ne ñii lañ may conseil. Waaye waa ji bu dugg see si làmb doo ko xam mais ndax tilimaay ak salte mel ni Non, ah mais bu dugg see làmb xool ko rek, bu dugg see làmb dof lay doon, bu dugg see 15 000 am lay wër yi mu am si làmb yi wala 10 000 lay wër, topp géew gi, topp drapeau bi fu ne mu lëfër lëfër bi di ñaanaatu.
Non non.
Amul benn personnalité. Moo waral ñëpp di ko, moo waral lii tey Sénégal koo gis mu essayé ko utal ko xaj wala mu utal ko muus wala mu utal ko mbaabu xuux, loolu moom moo ko teg boppam. Man li ma koy ñaan nag calculer ay njabootam di sant Tëngéej yëpp.
Mais avant ñuy daaneel, am benn sortie boo xam te ne tey mën nañ sax coow li bu rek def na ko jëmale ko ci Balla Gaye, coow li bëri ci, nan nga gisee sortie bi?
Ñu rëg fi lañ fekk de, rëg fi lañ fi, rëg fi lañ fekk. Voilà, ñun fii nii ci ginnaaw fii kër Balla Gaye dégg yi BGD bi ñëpp fi lañ ñu fekk. Rëg bi muy ñëw la doon ñaan si.
Ñaan si bu demee nan?
Si xaalis. Tey jii dama ko dégg mu ne nee na yaayam moo ko wax ne ko boo demee bul dem, mu ne ko yaay boo demee ku la woo dina la yox waa mu wax la, mu ne ko boo demee bu fa lekk bu fa naan. Wax boobu war na ko rus sax di tudd yaayam, ndax yaayam dama jàpp ne yaayam mbër yëpp la. Ñun mën nañoo dem kër Reug Reug lekk fa naan fa, ñun ñime nañ loolu, dem fa lekk fa naan fa. Kon yaayam war na mën a rafet njort moom bu ñëwee suñu kër mu lekk fi naan fi. Ñun nag amuñu problème ak kenn, moom moo wax a waxam.
Mais boo nee da doon ñaan si jamono yooyu rek la duggagul woon ci làmb wala?
Mais boobu rek kenn xamu ko, boobu rek kenn xamu ko. Balla Gaye bëre na ñaata combat, Balla Gaye dafa ñaata combat la bëre ba doon roi des arènes, xamul Reug Reug.
Balla Gaye bu ko Reug Reug di utal ñaan, lan la koy utal ci ñaan? Waaye koy utu ëpp ko moyen bu ñu utee ñaan, gën ko xam ay kër kilifa, ay nit gën ko xam ay waaw. Mais tey Reug Reug bu duggoon fenn di ñaan si Balla Gaye duggul fenn di ñaan si, du ñaanal Reug Reug, Balla Gaye lay ñaanal ndax moom moo gën a siiw. Loolu la Yàlla dogal. Mais kon am na wax yoo xam ne boo ko dee wax del faat del xalaat ni man sama bàmmeel laa taxaw. Ndax laa ma ji damay neex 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 suba lay jeex de. Ana ñoom Balla Gaye, ay ñoom Tyson, ay ñoom Yékini ñu fi nekkoon tey ñu ngi toog. Ñoom Balla Gaye fi nekkoon di ñëw di yéeg ci kaw, te yaa ngi dëggal yeneen xale ci kaw ñu naan war nañoo bëre ñoom Balla Gaye, war nañoo bëre ñoom Balla Gaye. Kon maanaam nañ koy rafetal rek, di bañ a wax wax ju ñaaw. Balla Gaye yéenewul kenn lu ñaaw, du wax kenn lu bon. Balla Gaye doo ko dégg bi ko ba mu wax si mbër lu ñaaw, dañ kaa yar. Kon ñoom nag waaw, xam naa nag loolu lu ko Yàlla nattoo maanaam mooy Balla Gaye moom esaar la, ku bëgg a dem faaw nga tudd ko. Ndax gars yi fu ñu gisee photo def si ñu def si Balla Gaye si internet faaw ñu seetaan ko xool kooku lan la wax. Loolu suñu borom moo ko jagleel.
Su ma la déggee kàddu yi neexu leen, kàddu yi Reug Reug yëkkati.
Non, neexuñu, waaye nag lañ koy jàppee ko amul bopp. Reug Reug moom fi ne moom laa mel ni ko dof, daa mel ni ko dof, day wax rek wax rek. Avant làmb ji wax maa mën, maa ëpp doole, 10 combats la may daan, premier combat ñu daan la, yeneen neuf yi xaw ma foo jëm, xanaa dañ laa nar a rey. Dóoroo, xeexoo, bërëwoo, daanoo. Mais ça dañu dimbali si wax ji, moom dafa war a rus sax. Yéen boo la fa demee moom waratul wax, dafa war a rus loolu. Barki Seydina Mohamed, bu doon man du ma génn, du ma wax. Mais sooy wax la ngay xam looy wax, bu ñu ne la waxal nga wax, waaye waxal rek nga génn wax waxi dof. U tax Balla Gaye la koy utal gàllaaj, u tax waxu ko si première signature ba, u tax waxu ko si deuxième signature bi? Ah, dafa bàyyi bañ daan ko, xamul fu mu jëm. Mbër bu Mbër bu daane lay bëgg a lay nu mu daane.
moo daan de. Daan ba toog seen.
Mais yow ko daan. Sénégal ñu ne siise wuñ de. Amal bu njëkk bi da ngay gis làmb benn arbitre. Combat bi Sénégal yëpp a siise, ñëpp arbitre. Waaw, ñëpp ay arbitre lañ.
Kontaan naa ci Siny, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant gërëm, di leen naaw, di leen sant nag yéen bu baax. Naan leen yéen moom kenn amul seen fay, ndax tey lu làmb dox rek yéen am ngeen ci part de responsabilité, ndax yéen a ngi ci nekk gàddu seen micro, kenn yokku leen paas, kenn yokku leen essence, kenn yokku leen dara, ngeen topp làmb ji di si wax rek, di xool li neex nit ñi, di neex askan bi. Kon Yàlla na si Yàlla defal jàmm. Di ñaanal, di sant waa Tëngéej yëpp, di sant waa Tëngéej yëpp, di sant askanu Lébu yëpp, waaw. Di sant waa Bawal gi, Touba, Casamance, Ndiassane, Laayeen yi, surtout Laayeen, di sant ñëpp waaye. Ah, di sant Madiop Fall, sama xarit bi, sama xarit bu bopp bi, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak sutura, Yàlla na ko suñu borom defal. Voilà, di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal Sa Thiès, Yàlla musal ko ci cat ak seytaane. Voilà, suñu victoire nag fan si club bi lañuy tànn biir vendredi xaw ma samedi, ah, si ginnaaw fii ñu ngi invité askan bi yëpp, Sénégal gi yëpp, ñu toj ko feete ko. Voilà, jaajëf.
Voilà, mi ngi noonu ah Dio mu nekkoon Siny, donc nekk lépp Sa Thiès, yaakaar naa waxtaan wi rek wane na ko. Donc doon waxtaan bu am solo, dégg nañ kàddu yi mu yëkkati jëmale ko donc ci Xaadim, Père Xaadim Ndiaye, jëmale ko tamit ci Reug Reug, daal koy tontu. Yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Di leen jox rendez-vous prochainement, di jaajëf tous les fidèles internautes ak le grand technicien Dio, merci.